Bismillah wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak Jamaatul Islah bayna nas. Tey mooy le 18 juin 2025. Ni ñu ko baaxoo def, andi leen li gën a fës ci xibaar yi nga xam dañ ko xëyee. Waxuma yi ñu fanaan, yi ñu fanaan moom jeex na démb. Yi ñu xëyee ci suba teel bi des na ko fam fàcce nag, gën ko leeral ci Al Aqsa TV Mbour. Iran ñoom de wax nañ ne seen song bi démb wala bokk tey bi ñu xëyee, mboolem fu Israël doon jéem a nangu ci Palestine di ci jaay doole, fekk nañ ko fa de. Waaw, te Iran nag temps yi mi ngi def njàmbaar. Ay nit ñoo xam ne dañ fa nekkaloon Israël di jaay ñàkk ngor, Iran jàppati na ci de. Waaye ñi gisaguñu dara sax. Ci jàpp ci na ci ni ci rël. Waaw, jàpp na ci de. Jàmmaloo sax amoon na diggante Iran, ay police Iran ak ay ñenn ñoo xam ne xalaat nañ ni ñii Israël la ñuy xëyal di ko gontal ci seen suufu Iran. Kuréel googu ba pare nag ñu doon waaj nag pour jéem a def ay jëfi njaay àll ngir jagleel ko Israël. Am na ci ñàkk ngor de. Israël bu ko nangoo bu ko bañee, 94 ci ay nitam am nañu ay gaañu gaañu yu métti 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 métti. Iran daaneel na avion nag, ci avion bu am doole. Israël tamit démb songu nañ de, song bu métti métti. Xam naa ne daal dem laan teg dikk bi fi mu toll moom, ku nekk ña nga xam say nit yaa ngi leen di génnee. Laaj la ndax mën nañoo toucher, ndax mën nañoo laal ca souterrain fa bombe nucléaire Iran yi nekk. Ah, mënul nekk. Ñii ne mën naa nekk 800 mètres ci biir. Waa Russie ñaawlu nañ li Israël def de bu baax a baax a baax. Europe nee nañ bëggatuñu guerre bi, waaye Amérique moom ma ngay gën a dëgëral boppam. Des na ko fam fàcc ci Al Aqsa TV Mbour. Mbokkee xarit yi, dal leen ak jàmm ci Jamaatul Islah bayna nas, groupe bi nga xam ne nag moo téye nag réew mi, téye àdduna bi ci wàllu information ak actualité et en temps et en réel. Très bonne journée mes amis. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi leen di ziar waa da, ñu ngi leen di ziar. Waaw, dafa mel ne nag Israël mi ngi def ay bombardement Tahran. Waa défense bi nee na tamit ñoom ñu ngi def seen liggéey, ñu xamee ko noonu. Trump tamit kii boog Poutine wax na ci artu Amérique ñu bañ a dugg ci xeex bi wala ñu bañ a xalaat lu mel noonu. Ñu yore kaaraange gi ci Iran ba tey wax nañ ni ñoo jàpp benn camion boo xam ni marque Nissan la, mu yor ay drone yoo xam ne mën naa exploser pour faat daal. Camion bi dafa ci benn opération bu ñu doon def, ci biir opération bi lañ ko jàppale ay drone yoo xam ni ak ay appareils yoo xam ni mën naa doxee fa sori, ko mën na nekk fa sori di ko utiliser. Ci biir kii bi jàpp nañ ko, mu ne xam nañ nag kenn ci ñi nga xam ni ñoom lañ ñàkkoon a wóolu ci opération boobu ñu doon def. Am xam nañ ci kenn koo xam ne daal kooku xam nañ ko, ñu jàpp ko ci biir. Nee na nag léegi ni ñu def mooy ubbi nañ enquête bi ci moom ba noppi jébbal ko ñi nga xam ne ñoo yelloo ak xam daal pour ñu àtte ko. Kon ba léegi rek Iran ñoom ñu ngi wëy ci liggéey bu am solo boobu. Gis nga ne oto bi ñu ngi ko defaree day mel ni ay dénk la yàpp, xam ne boo xaruñul day bu lay romb da nga yaakaar ne ay dénk la yàpp, fekk yu dañ ko cee monté. Waaw, comme fi jaar mi nga am Israël mi ngi def ay def na bombardement ci ma dëkk bi ñuy wax Karja ci Iran la. Donte nag am naa image, benn image photo, waaye amu vidéo. Ci dëkk yi xam naa dëkk yi ci kaw la, comme village yi wala yu demee noonu daal, ndax ñu dëkk bi mel daal mel xeet dëkk yooyu la. Kon ba léegi waa Russie ñi ngi continuer fii ne artu kii mooy jëwriñ ji yore wala bitim réew, moom ne ñi ngi artu États-Unis ci mu dugal loxoom mu dugg ci guerre bi, donte mbir mu ñuy xalaat la. Tey mi ngi continuer di wax moom ministre bi, mu ni ñu ngi dañoo laaj nguur gu bees gi nekk fee ca Syrie, dañ leen a laaj daal ngir ñu jug waajal te jox taxawaay bu mat sëkk daal baasi Russie yi nekk foofu ak moomeelu Russie ci réewu arab, ci république arabe bu Syrie, ngir waajal daal lépp lu mën a xew, bépp song daal ñu jóge ci noonu ñu mën ko waajal.
Mbokk yi, lii itam lu am solo la. Ba léegi Iran ñu ngi ci seen nettoyage boobu, muy fexe ba raxas dëkk bi ba mu set wecc ci képp koo xamante ni waa Mossad nga woon wala nga nekkoon sax ci biir dëkk ba di liggéeyal waa Israël. Waa service de renseignement yu Iran yi ñu ngi ci def liggéey ba am solo. Mu ni les services de renseignement iraniens ont découvert un entrepôt contenant 127 kilogrammes de matière explosive à Téhéran, a rapporté l'agence ISNA. Nee na service de renseignement yu Iran yi gis nañu benn dépôt boo xam ni mi ngi amoon lu toll ci 127 kilogrammes de matière explosive ci Téhéran. Subhanallah. Waaye service de renseignement yooyu ci ndimbalul suñ borom gis nañu dépôt boobu nga xam moo defoon loolu. Agence bi wane loolu nag, bi wax loolu, mooy agence bu ISNA. Kon ñoom ñu ngi continuer ba léegi ci liggéey bu ama am solo boobu.
Waaw, ba tey dafa mel ni dóor yi Israël mi ngi dóor gars yi, daa mel ni dañuy bëgg a jaaxle. Ñu ngi dóor léegi, dóor daa mel léegi daal dóor yi ci montagne lañ ko jëmale, montagne yi. Xam naa ne dañoo jàpp ni ci montagne yi ci la bagage yi nekk. Ñu ngi dóor ci benn montagne daal bu nekk ci penku Tehran, dóor nañ ci léegi. Waaw, xam naa dañoo jàpp ne nag mbir yi ci montagne yi la nekk daal. Dóor nañ tamit ci benn peggu aéroport ci yenn dëkk yi, ci dëkk yi ci bokkul ak Tehran, beneen dëkk la nag, waaye dóor nañ ci boobu tamit ci peggu aéroport ba. Ñi Tehran nag moom ci penk bi montagne yi ci lañ dóor ci benn montagne léegi. Vidéo yooyu ku ci jot ba ko dugal mën na koo dugal, comme man moom dama permettre woon ni du ma dugal lu jëm foofu. Man naam am na ñu ko bëgg a gis, waaye ku ko na ko taal bi Cheikh Moussa dugal wala keneen rek. Waaw, dóor nañ daal ci benn montagne léegi.
Wax ji waa Russie wax, gis naa ko ci ñeenti télévision, mooy ak service affaires étrangères. Dañ ne Russie, Amérique bu bëggee dimbali militaire Israël dana yëngal sous région bi. Ñoom gis naa ko ñett ñu ko wax. Waxaat nañ tamit ne kii bi muy cheikh bi Ayatollah, jamono bi moom ak njabootam, waa Iran am na fu ñu leen yóbbu ci biir suuf si la nag, am na fu ñu leen yóbbu pour recaser leen fa. Kon ça veut dire que ne kon waa Israël ñu ngi yolleeku pour def li ñu bëgg a def. Te xam ngeen boo leen seetloo fan yi nag, waa Iran ñu jàpp bëri nañ de ci ay agent secret ak ñoo xam ñoo doon jéem. Xoolal waa ji ñu fi andi tey suba, muy waa ji doon bokk ak gars yi julli te moo Touré dugal ko, yéeme na lool. Lii nag xibaaru Afrique la. Tchad am na ay jàppante yu métti fi am fii ci Tchad. Benn journal bu nekk Mauritanie moo ko génne ba 20 ñàkk sëy ba kenn. Même foofu sax dañ fa tere li ñuy tuddee circuler, maanaam amul dox, dañ fa def ñu couvre-feu. Waaw, foofu ci boppam état d'urgence la nekk, benn béréb la foofu ci Tchad. Tchad nag yu mel nii mu ngi fay bëgg di bëri nag. Xibaar bi tamit fan yëpp ñu ngi ko doon laam-laam, mais lu dëggu la. Kër Netanyahu gi dañ ko bombardé, kër gi nga xam ne fa la dëkkoon ak njabootam foofu ci César. Loolu nag du lu bees, ndax jàppale ne Hezbollah bombardé woon na ko César ya foofu. Waaw, bombardé woon nañ ko, mais xam nga ñoom ñu ngi ci biir suuf si. Waaw, noonu la demee. Kër gi dañ ko bombardé, waa Iran ñoo ko bombardé.
Waaw kay, kon John aw sa waa ji kii di ma ko bëggee ak ni ko gaay eele nee na Tehran, bu leen jàpp ni Tehran kese moom mooy xeex, du dugg ci moom dong, waaye ñu nee na Corée bi nga xam ne mooy Corée du Nord dana jàppale Iran ci anam bu mat sëkk. Waaw, kii ni ma neexe booy bi ak ma neex wa jële ngan di misilim yore. Waaw kay, gis ngeen de Iran de ba tey ñi ngi wéy di liggéey liggéey bu am solo. Kii nee nañ benn ndaw la boo xam ni day liggéeyalu gaay yee, dafa yoroon ay bomb ci benn camion, mooy oto bi nii moom lañ topp noonu nag ba tiir oto bi mu wàcc daw, ñu topp ko ba ñëw ci oto bi teggi kii yi fekk nga ni liggéeyee la ci biir ay bomb. Iran ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci côté bii nag. Xam naa Iran moom bu jógee ci guerre bi moom war naa utiliser suufam su yaatu si nii pour yokk kaaraangeem. Iran rëy na, Iran nekk ëpp na Israël lu mat 50 yoon. Iran du ndeke siñ bi lii ñii buñ jógee fii moom bay boobu ñu def seen doole yëpp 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 ci jariñoo seen territoire bu yaatu bii ngir yokk seen kaaraange.
Waaw, ngir Amérique na xam ne nag dugg ci guerre bi dootul nekk luy yomb ci moom. Mbaa bu duggee la ko see fekk dana metti de. Imam Ali Khamenei ñu ngi wattandikuloo américain yi mujj gu nar a metti ci xeex bi.
Loru lool buy dellu ci seen yaram. Njiitu révolution islamique Imam Ali Khamenei nee na peuple Iran du peuple boo xam ne dafay yori loxo wala muy jébbalu. Njiitu révolution iranienne muy Ali Khamenei nee na dëgëraayu peuple bi ak seenu njàmbaar ci kanamu noon bi di Israël bu bon bii, loola nee na lu yàgg la loo xam ne suñuy askan lañ ko judduwaale. Imam Ali Khamenei nee na ñu ngi wax képp ku dëkk fii ci Iran ngeen gën a góorgóorlu seen dund ak seeni jëf, rawatina ñi nekk ci secteur yi nga xam fa la ñuy liggéeyee, rawatina ñi nekk ci nga xam ne yu bari ñu bàyyi xel seen bopp. Imam Ali Khamenei nee na duggug Amérique ci wàllu Israël nekk ak moom songuñu, loola dana gën a gaañ Israël. Mu waxaat ba léegi maanaam kii wax ci turu ministre des affaires étrangères bu Iran nee na iranien yëpp waaj nañu pour défendre seen réew. Beneen bi aussi tamit ba léegi Iran fesal nañ avion de guerre bu Israël bu ñu daaneel F-35, waxoon nañ ko, waaye bii mu ngi am démb ci Ramini. Beneen mooy Imam Ali Khamenei ba léegi nee na Iran su koo xam ne day bàyyi Israël mu ñëw dugg ci këram def lu ko neex, mu daal di ña njëkk a deewaale sañu fàtte leen, nee na loolu du luy am. Ba léegi moom wax ne na force armée bu Iran waaj na ba taxaw ngir défendre réew. Loolu ay kilifa ñoo ko dëggal ak képp ku nekk ci askan bi. Ba léegi moom Imam Khamenei nee na Iran nee na Israël def na njuumte gu garaaw boo xam ne dana daj lam koy daj dana ko ci daj. Waxaat na ba léegi ne bu Amérique duggee ci jàmmarloo militaire bii, kon xam ne Amérique ñu ngi def ay pexe, lor yi moom kenn du ko mën a dina ca loru loru goo xam ne kenn du ko mën a defaat. Waxaat na ne nee na peuple Iran toogul ba léegi di yori mbagg. Ba léegi moom Imam Khamenei nee na peuple Iran du jébbalu. Mu waxaat ba léegi nee na peuple Iran du jébbalu. Américains yi nag mu waxaat ne américains yi danañu xam ne peuple Iran du peuple boo xam dafay daal di tëdd nga jaar ci kawam de, nañ fexe ba dugg ci. Imam Khamenei nee na peuple bi ci boppam peuple bu am bu ñemeñ la ci képp ko song. Nee na tamit borom xam-xam yi xam nañ Iran mooy kan ak peuple am, ne ñoom ku leen xam-xam ne ay menaces ak yooyu xuuxu daal dàqu leen. Waxaat ne daal États-Unis buñ duggee ci guerre bii des na ko rëccu de. Waxaat na ba mu Imam Khamenei ne nag lii luñ doon séntu la, xam ne ñu ngi luñ doon séntu la, mooy Amérique xam nañ ne dinañ dem ba dugg ci nekk ci wetu Israël, waaye luñ bàyyi xel la. Imam Khamenei nee na ba léegi jamono bi Israël moom mooy jéem a seet nu ñuy diisoo, nu ñuy waxtaanee, donte def ko directement moom ak États-Unis ñooy jéem woote waxtaan. Imam Khamenei nee na maa ngi dénk peuple Iran ñu fàttali ko waxu borom bi mu ne wala taxinu wala tahzanu antum al-a'lawna in kuntum mu'minin. Bu leen doyadi, bu leen jàkk ba saalit, yéenay kawe bu fekkee ngëm ngeen Yàlla. Suraqata na nga ñëw ci aaya boobu imam Suraqa, comme ni nga ñëwee ci ay dooluhum wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'lawna in kuntum mu'minin. Xam naa foo ci amee jot rek Suraqa nga bàyyi ñu xel ci aaya boobu wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'lawna in kuntum mu'minin. Dégg nga incha Allah. Ministre des affaires étrangères bu Iran nee na Amérique bu duggee fitna rek la koy jural. Ali Khamenei discours am bi yàgg na te gudd na. Góor gi moom wax dëgg Yàlla dawul daal, te lii dafa am solo daal ci boo jiitee aw askan bu ñu tollee fii nga it nga fésal sa taxawaay, lu am solo la bañ leen a seetaan. Lii nag mbokk yi tey ci mercredi bi la ko waa Pentagone daal di wax, te mooy benn responsable Amérique moo doon wax ci journal bi di World Trade Center journal, mu ne tey ci àllarba bi li ñuy tuddee missile yi nga xam ne ñoo aju ci wàllu système défensif aérien, maanaam kuréel gi nga xam ne moo ëmb lépp luy wagar ak fàggasndiku ci jawwu Israël ji te doon gàllankoor missile yi Iran di sànni. Kilifa googu nee na yañ ca doon jëfandikoo ci wàllu te mu doon gàllankoor missile balistique yu Iran yi, loolee mu ngi waaj a jeex. Ba léegi kilifa ga nee na États-Unis moom dana taxaw Dana taxaw lool jël ay jéego ngir dëgëral Iran ci wàll woowu, moo xam ne ci jéeri ji la wala ci géej gi la wala ci jaww ji, ba nga xam ne yooyee doon daanu ci moom dana ko ci jàppale. Waaw, lii daal noonu la ko waxee daal. Mu ne nag ba tax na ministre de défense bu Amérique muy Pentagone am na ñu mu yebal ngir ñu dem Israël. Amérique moom noonu la ciy duggee pour défendre doomam yooyu nga xam ñu ngi koy duma duma yu metti te yàgg. Ba ci bëccëgu tey gi rek, bëccëgu tey gi bi 11 heures di jot, loolee ci boppam ay duma yu metti am na ci kaw Israël. Boo xoolee ci pooru Israël bi, waa Iran nërmel nañu fa ay avion yu F5. Fàttaliku la ne am na avion tey bu départ woon Amérique di andi ngànnaay, xam naa lu la war a andi. Iran dañ ko dóor mu daanu. Mbokk yi, ngeen wéy di fonk dog yi ñuy wax fii, ñuy wéy di koy def. Am na dog bu suñu kilifa Cheikh Abdoulaye Tine jóge joxe ci al asfala safilin. Loolu yaakaar naa maa ngi dugal léegi dog bi pour rappeler leen ko ngeen gën koo taxaw. Am na beneen kilifa boo xam ne am na bu ma yónnee ci sama xaas, dinaa leen ko andi léegi aussi, ndax am na ñoo xam doon nañ ma laaj dogu fatiha yi mat na, ndax ki ko joxee dafa ne moom dina def alhamdulilah rabbil alamin, man ma ne ko naa def rahmaani rahim, am ku jël maliki yawmi din, am ku jël iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, am na ku jël ihdina siratal mustaqim, am na ku jël siratal lazina an'amta alayhim. Yaakaar naa noonu la, ghayril maghdubi alayhim wala daalin mat na, su ma juumul noonu la war a demee. Waaye teewul benn bi ñëpp mën nañ koo bokk. Bu fekkee am na ko jëm maam ba léegi gars yi mën nañoo continuer, léegi ñu mu neex tey ngeen ñëwaat alhamdulilah rabbil alamin ñëpp di ko répété ndoo, arrahman rahim tam ku mu neex nga ñëwaat wàll ci di ko def 100, maa ngi koy def 100, maaliki yawmi diin tam ku mu neex ñëwal di ko def 100, ma koy def 100, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ku mu neex tam ñëwal di ko def 100, ndax am na koy def 100, ihdina siraatal mustaqim tam ku mu neex dee ko def 100, am na koy def 100, siraatal lazina an'amta alayhim ku mu neex dee ko def 100, am na koy def 100, ghayril maghdubi alayhim wala daalin ku mu neex tam dee ko def noonu. Nga xam ne tamit l'essentiel moom nañ koy defandoo. Dogu bàyyi mbaara bi aussi nañ ko def, bi nga xam tamit imaam yaa musu koro Seydi Moustapha mu sell mi tamit doon na ko wax, ñu bàyyi ko xel, surtout allahumma salli salatan tunjiina boobu min jamil axwaal wal afat, boobu dara gënu koo rëy. Booba tamit ku man di ko liggéey 40 yoon baax na, ku man di ko liggéey 10 yoon, mais pourquoi pas nga toog liggéey ko 1000 yoon ngir def ko. Ñoom Baye Mbaara ak daarul ak kii ñi nga xam ñoom mooy daarul aarifina def nañ fi 3 millions xasbunallahu. Mbokk yi, kon salaatan tunjiina bii nañu volontaire def ko 1000 yoon. Ajjuma bii di ñëw ci kattanu Yàlla ci mbooloo mii ñu nekk nii, ajjuma mooy suba ci ajjuma bi, maa ngi ñaan su ma xëyee ma defee journal ba pare dinaa ne ñu liggéey ko, muy liggéey ko 1000 yoon. Boobaa moom lu waaye am rek nag ma ne am naa ko, am 100 ne man am naa 100, ku am 50 ne man xaj na balaa midi ma ne leen mat na sëkk, muy suba ci ajjuma bi ñu xëyee ko ci kattanu Yàlla. Jërë ngeen jëf, macha Allah. Réew tubaab yi nag mooy réew européen yi ci wàllu diplomatie, nee ñu toll 15 réew ci Europe dëgëral nañ song yi nga xam ne Israël song na ko Iran, ànd nañ ci de. Moo tax waa ji ne ñoom ay noonu lañ de yu yàgg sax ak luñ la mën a wax, dañ lay nax rek ngir ngay rafetal, waaye ñoom ñoo gën a bon ñëpp. Wax nañ dëgg, ah ñoom ñoo dagg suuf si jox ko Israël. Yi fàtte ne Grande-Bretagne moo dagg suuf si jox ko Israël. Israël ñoom tey dañuy fàtte ne lépp ñu ngi ko tëggee foofu. Théodore Herzl bañ koy tëggee ca réunion ba ca Bâle ca Suisse ne dañuy ñëw jël Palestine. Bañ pare Grande-Bretagne moo leen couvrir seen ministre des affaires étrangères bu ñu jox Darfour, moo leen couvrir ba ñu dagg foofu jël ko. Mu ngi noonu. Lii tamit ñu bañ koo fàtte de, mujaahiduuna yi Kataibul Qassam démb ci talaata bi song nañu benn quatre plan militaire auto Israël D9 la, daal di koy amoon na ñaari soldat ñu duma leen bu baax, dool leen ay tëndom, ñu bañ ko fàtte. Foofe ci béréb bi ñuy wax Jawaratu Luut, fu jige jàkk ñuy wax Xalimatu ci ndeyjooru dëkk bi ñuy wax Xan Yunus ci ndeyjooru Gaza. Ñoom it jàmbaar lañ lay, ñu ngi def jàmbaar, ña nga ca de, ña nga ca de. Buñ leen fàttee waa Kataibul Qassam, Saraya Quds ña nga ca, ña ngay duma yahut yi, ñoom itam ña nga ca de. Iran kay daa def li mu war a def, waaye ña ngay dóor sama gaay yi cey borom al Aqsa.
Waaw kay, taskati xibaar Iran yi nee nañ am na délégation bu Iran boo xam ne yegg si na Oman, kon mën naa am ñu ngi dox ay jéego foo nuñ mën a def foofu wala yu demee noonu daal, waaye daal ab délégation waa Iran yegg si na Oman.
Palestine mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax. Bureau information bi nga xam ne moo yor lii képp ku ñu jàpp ci doomi Palestine, li mu ñi nga xam ne Israël jàpp na leen ci kasoom yi ba ci mois de juin bii 2214 ña nga fa. Benn bi mooy waa Saraya Quds nërmeeliti nañu benn Char de combat bu Israël dañ ko dóor egg explosif, muy brigo essence, mu daal di koy taal foofu. Loolee am na buñ ko su benn, waaye démb lu mel ne sayu safara la waa Israël doon dóor ci quartier wax Tufa ci dëkk bi ñu xam ne Madinatu Gaza. Mën nañu wax ne démb lu ëpp 6 missile yëngal nañu Gaza dëgg. Lim am na lim bu am ay gaañu gaañu yegg si nañ ci hôpital Al Awda. Ba léegi Israël dem di wéy di tëmbal ay safara yu bari ci côté Sawraan yi. Noonu tam Israël di viser ay citoyens yu ko deful dara, comme ni ko baaxoo def, ba ñaar faatu ci, 10 am ci ay gaañu gaañu. Loolee daal am lim bu takk boo xam ne yegg si nañu ci hôpital yooyu le. Xibaaru Palestine kenn du ko fàtte, mbokk yi. Cheikh Saleh Abdou Khadir, sa mbind mi benn information la boo xam ne mu ngi jóge ci waa Israël. Régime sioniste bi di waa Israël ñooy saxal ne seen béréb yi nga xam ne amee woon na gaz ak pétrole, Iran daf koo yàq. Ministre bi yor wàllu énergie bi, mooy ferñeent yi ci Israël, moo ne mujj nañu kat daal di dem uti ji pétrole, daal di koy importer ngir mën koo jëfandikoo ci suñu magasin yi pour li ñu nekk ci urgence ci wàllu gaz. Ibil Cohen, muy ministre de l'énergie ci Israël, saxal na ne ub nañ mboolem bunt yi ñu doon génnee pétrole ak gaz ginnaaw bi nga xam ne Iran song na loolu. Mu ne daal tëj nañu mboolem loolee nag. Mu ne am na mu nekk ñett yi ñu ci jot a am yëpp. Ba léegi ma ngay saxal ne song boobu nga xamante ni moom mooy songu missile ak ay avion drone yu iranien tax na andi na ay lor directement ci bunker yi nga xam ne ñoom ñoo téye loolu nga xam ne mooy wàllu énergie bi. Ba léegi wax na ne nag moom Cohen ne mu ngi fedd ne ñun nag waaj nañu pour jëfandikoo ay magasin gaz yoo xam ne ay réserve la woon ci loolee sax. Comme ni mu gën a fedd la moom ministre bi ne béréb bi ñuy tuddee Bazan am na ay lor. Mu wax ne tam dinañ jéem delloo si war ko ci semaine yii di ñëw ba jamono bi may wax yi ngir ñu mën, waaye jamono bii nag danañ mujj di obligé dem di importer, maanaam dem di jëli pétrole ci beneen dëkk. Jërëjëf.
Wax ji nga xam ne dóoloon naa ko fi léegi te ab journaliste waxoon ko, wasiru xaariji Iran bi, ministre de l'intérieur bi weddi na ko. Mu ne Iran amul benn délégation bu boobu xibaar boobu ñu wax daal ci délégation bi mu yónni pour waxtaan, nee na xibaar boobu wérul. Kon ministre bi génn na weddi na loolu, alhamdulilah. Kon loolu daal wérul, ministre bi weddi na ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lii tamit information xam naa dina neex Cheikh Daouda Camara, moom ñu bëgg a xam toujours rek ak liy neex ci côté jullit ñi, ndax li information la. Ambassade bu États-Unis bi nekk ca dëkk bi nga xam ne Palestine occupé muy Israël, moom nee na américain yi nekk biir Israël dina leen fa génnee. Seen saale wu doon wax nag, ndax booy xool ñoom seen aéroport rek, seen yoonu suuf yeeg dara siiratul état fële ca Israël. Ñoom si mbirum bato jaar ci géej gi, bato yooyu lañ bëgg a génnee seeni doom. Xam naa léegi mu vide américains yi moom bu ñu génnee seeni doom moom lay def Israël du bare. Xam naa léegi français yi topp leen ak ñoom seen lii nag beneen aveu d'échec la. Day wane ne ñoom xeex bi dañoo entraîné di ko perte, parce que ñu ngi rawle seeni doom. Xeex boo ne yàkkee gañe kay nit ñi dañuy toog, waaye boo xam ne dëkk ba ban colonisé woon suratul, ñu ngi jël seeni doom. Te lii xam naa bu continuer moom léegi Iran jeexal Israël, Israël du amati. Israël moom xam naa ne moom bientôt moom pepp nit du fa yeewooti. Xam naa suuf kese ma fa des, ñu dee ñu daw génn.
Gis ngeen laboratoire yu Israël yi li ñu wax ni li seen yëglekaay bi wax ni missile yi nga xam ne Iran dóoroon na ko ay bis bi ñu génn. E kaay kaay yow maa ngi tuub de ni ko kii yi def. Nee na laboratoire yu bari am na ay jafe-jafe ngir dóor boobu noonu da nee na am na yoo xam ne sax yàqu na yaxeet.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa lii tamit du ñoom du jomm ne jaar na fi, mooy jàkkaarloo bi Ayatullah Khomeini wala Ali Khomeini, ñoom ñaar dama leen ni jaawale rek, Ayatullah ak Ali yëpp Khomeini la. Discours bi mu doon def moom la ñuy tënk fi, gudd na nag, waaye jomm ne Ibrahima Diouf wala kenn jaaral nag fi, dañ kaa jotoon rek dugal ko fi. Su fekkee ñàkkul kenn def na ko langue arabe jaar fi, du jaar ñu koy jaarat. Waaye daal li mu wax daal nee na mi ngi sant, mi ngi nuyu kon peuple iranien bi. Waaw, mais tout d'abord aussi mi ngi leen di sant bu baax a baax. Loolu la fi bëgg wax sax, di wax ne daal jamono ji nga xam ne li leen ennemi mi di teg, détermination ak courage bi nga xam ne ak yeewu gi nga xam ne nekk na seen peuple bi daal def benn bloc en gros daal, loolu bëgg wax, nekk seen ginnaaw armée ila axiri daal. Sant na si Yàlla, loolu la bëgg wax fii daal. Wax na si tamit ne dëkk bu mel ne Iran, xam naa gars yi nga xam, waaye ko xam Iran doo ko menacé Naan ko jébbalu la, yu mel noonu daal. Yooyu lay gën di wax fii. Jombul ne am na ku ko firi, gudd na nag, waaye bu ngeen ko yóbbee si wolof tamit da ngeen gis li ñu wax, wala ñuy arab da ngeen xam li mu wax. Ndax bu ñu amee jot duñ bëgg di fi dugal dara rek dem bàyyi ko noonu. Et puis tamit dugaloon naa fi lu mel ne Russie li tamit BFM moo ko wax, xibaar bu wér la, ndax télé bi tamit télé bi gën a mën a propagande France la bokk. Nee na si guerre bi am Iran ak Israël, Russie moom nee na mi ngi bàyyiloo xel, mettre en garde kële daal États-Unis pour bépp kii mu mën a doon assistance bu mën a jàppal bu mën a doon militairement wala indirectement daal boo xam ne def na ko Israël, mi ngi ko si mettre en garde. Loolu da nga ko si dégg ne moom Russie moom bëggut américains yi jàppale sioniste yi, même si xam na ne ñu ngi leen jàppale, xanaa jàppale bu gën a fës, bu gën a leer nañ, loolu la Russie wax. Kim Jong Un tamit, président bale Corée du Nord, moom tamit nee na Téhéran daal du moom kese moo nekk ci guerre bi ñuy guerre. Nee na Corée du Nord mi ngi koy jàppale. Jàppale gi nag lañ gisut, xaw ma jàppale armement la wala kàddu. Loolu lay wax. Lii moom Sëriñ Maam Cheikh ndax man la wax na ko fi, ndax journal bi ñuy wax wel nu mu tudd sax, wet fàtte naa ko dëgg, liiratuma ak article bi la, dama sori, waaye daf man loolu la waxoon daal. Nee na Israël daal jamono ji li ñu tuddee dafa am pénurie daal. Pénurie bu ñu ko waxee nag mooy ak commencé ak manqué li ñuy capté drone yi nga xam ne wala missile yi ñu tuddee missile balistique yi nga xam ne Iran da koy sànni daal. Am na benn journal, fàtte na la, waaye daal bu dul New York yu mel noonu, benn journal daal bu nekk États-Unis moo ko wax, journal bu siiw la moo ko wax daal. Kon loolu nag day dégg ne jamono ji jawwu Israël gi Iran yàq na ko dèjà, nu mu fa neex la koy duggee. Ala kulli haal, indi woon naa fi benn capture sax boo xam ne benn ancien, nu mu tudd sax, maa ngi fàtte de, information yu bari moo tax mës naa bëgg a jiite France. Yu dugaloon naa ko fi léegi, nu mu tudd sax, waa France wala tuddoon su ma jumut, Asselineau loolu tuddoon, loolu la doon wax. Mu ne lii nga xam ne daal mi moo commencé di xew Israël daal, seen dëkk bi yàqu, Iran di leen dóor, du propagande, ndax moom parfois dafa am ñoo xam ne bu ko bindee gars yi danaa ko li propagande, mu ne du propagande. Mu ne ñi nga xam dañoo farak Netanyahu nekk ci Union européenne bi ak États-Unis, yor seen télé yi di wax di wax rek di wax rek naan Israël daal dana gañ a guerre bi, nangam nangam nangam, Iran daan na bañ a toog, ne loolu amul daal. Loolu nag ko wax du ko ndaw, France la nekk, jërëjëf. Te ab politicien la et puis ko xam àdduna la, borom xam-xam la. Man gisuma France sax ci politiciens yi ku ko xam-xam, waaye nag dafa dëggu. Te français yi parfois bëgguñ ko am dëggu di ko jox réew, waaye nit ku dëggu la. Man gisuma politicien France ko gën a dëggu, dama koy suivre lu bari, macha Allah nag, jërëjëf. Waaw, asalaamaaleykum. Li information la, xam naa ne kër gi toogal Iran ab parti la ci des Nations Unies, seen compte Twitter moo ko wax. Xam naa ne peut-être day tontu propagande bi jógee États-Unis te Trump jiite sax nag. Trump wax na la xaw mel noonu, nee na Iran dafa laaj pour continuer négocier ak ñoom daal, te gis nañ avion bu dem Oman ak yu ni mel. Ñoom nag seen communiqué bi lañ wax, nee na amul benn kilifa Iran boo xam ne daal ñu ngi jéem a sukk ci buntu Maison Blanche daal. Waaw, nee na loolu amut. Lim si jublu rek mooy ku dem di jébbul, ne loolu amut, loolu la wax. Nee na tamit menace yi nga xam ne xam naa ne kii la si jublu rek na doon yaaw menace yooyu ak yu ni mel daal, yi nga xam ne dañ koy jëmale seen kii bi, chef bi, yu mel noonu, te lu ñaaw la, lu lâche la. Loolu la wax. Nee na pour jëre ko yooyu lay dénoncer. Nee na Iran moom du négocier mukk si jël ak paaka teg si kiyam daal, si jël paaka teg si xud yu mel noonu daal. Nee na tamit Iran tamit kenn du ko forcer ak jàmm, jàmm goo xam ne daal buñ ko joxee tamit du nekk jàmm, waaye turu jàmm lay doon daal. Am naa daal loolu lay wax daal. Waaw, loolu lay wax fii rek di leeral. Nee na Iran moom du attaqué kenn, waaye ku ko attaqué dana la attaqué comme ni nga ko attaqué, ku ko menacé tamit dina la menacé comme ni nga ko menacé ak yu ni mel daal. Loolu lay wax ci texte bi, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Vidéo yi de, li ci neex mooy boo xool ndeysaan da nga yaakaar ni Gaza la rek, c'est të. Waaw, ndeysaan, man de loolu rek ma ci neex moom. Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Taalibe Cheikh Moustapha wala Cheikh Ibrahima Diouf wala Cheikh Hamza, yii moom photo yii moom war ngeen cee dalal koo xam ni xam na Israël wala Wala Cheikh Ibrahima Diouf sax bu fekk moom mën naa am dana xam barab yi ban solo la am ci Israël, nan la toll ci Israël ak ni ko Iran def, nga xam ni bokk na ci ay barab yu am am solo yoo xam ne Israël daan nañ ko jëfandikoo. Iran mbojoxe na yépp. Xam naa nag boo leen ci seetoo dalaloon koo xam ne danañu mën a wax dëgg dëgg barab yi lan la daan jariñ Israël, dëgg dëgg lu leen daan jariñ ak nan la toll ci ñoom ak lan mooy liggéeyu barab yi. Loolu dana tax xol yi gën a féex. Ok, ba tey waa Iran ñu ngi wéy di jàpp ay nit ñoo xam ne ba tey ñu ngi defar ay avion ci biir ay drone am ci biir réew mi lañ koy defaree, fi lañ koy naawale di ko fi explosé. Ba tey ñu ngi wéy di leen jàpp comme vidéo yi ma fi dugaloon démb. Ba tey ñi doon wax ni Iran seen jaww ji baaxul, xam naa ne war nañ koo waxit ci Israël de, ndax Israël fan yi ñett fan yi tegaloo bu mu ci doon heure bu Iran yëkkatee ay missile yi ñuy yëkkati ñoom ngir muy kar missile yi Iran yooyu, bis bu set dana am yu ci daanu. Ba démb moo ci mujj vidéo yi ma ci dugal tey suba, am na ci yoo xam ne démb missile yi ñu yëkkati woon ngir mu kar Iran yi dafa daanuwaat, du jug lu bari sax. Ñoom it xam naa ne bu Iran amee jafe-jafe boobu, ñoom it ñu ngi bëgg am jafe-jafe bu mel noonu. Vidéo bi documentaire bu am solo la pour li ñi ci wane waa Israël li ñuy dawee di génn dëkk bi, ñu ngi ko ci wane, ndax avion moom naawatul, train dawatul, pexe bi am mooy dugg ci boto yi ak gaale looco yi pour mën a génn Israël, te di ànd ak nag di ci fay xaalis bu bari génn ak fu ñu mën a jublu daal ñi ngi génn, te ñu ngi koy jaare ci géej gi ak ay gaale looco ak i boto, ndax avion naawatul, saxaar dawatul. Gis nañ sax nit ñi ñoom ci place saxaar yi la ñuy tëdd. Kon lu am solo la ci missile yi. Yoo am na beneen vidéo boo xam sax li mu doon beneen vidéo documentaire bi li ñu ci doon def mooy missile yi Iran yi nan la def ci askan wi ak buñ ko méggalee ak missile yi Israël yi, comme journaliste bu jigéen boobu nga xam ni ci télé bi lañ ko fekk dóor ko missile bi ak ni mu résulté noonu wàcc kii ndànk daal di wàcc dem, ak missile yi nga xam ne ñooy missile yi Iran yi ñoom bu dalee bu ñëwee biir Israël ni ñu wane nit ñi di def yaramu neen, ñi ay sile bi neen la ñuy sol daw tiit googu ñuy tiit. Am na benn documentaire bu ñu ci def, waaw vidéo bi dama ko wàccoon naa ko waaye xoolaat naa ko léegi gisuma ko, su ma gisee rek naa ko dugal. Léegi mbokk yi xool leen ndax Amérique porte avion porte bateau bi nga xam mooy porte avion yi, ndax fii mu war a taxaw, fii mu taxaw nii, ndax fii la war a taxaw, ndax biir arab yi war nañ koo bàyyi mu taxaw fii. Xool leen fi mu taxaw, géej gi dox diggante Bahrain, Koweït, Qatar, Sud Arabe, Arabie Saoudite ak Iran, fi la porte avion bi war a installé taxaw nii. Léegi ndax réew yi waroon nañoo bàyyi Amérique avion di taxaw fii. Xam ngeen ni lii ak li muy sëf ci ay avion bu taxawee fii war a jóge ci géej gi jaar dugg biir Iran gi, xam ngeen ni lu mu mënta def fii amul. Waaye Seydi Papa ñu lay ziar, lii kay ñëpp a ci kontaan. Man nee naa ba benn missile duggee rek laa kontaanoon man, rawatina nag ji tëbal gii ñu leen di tëbal ñuy génn di ci fay nag xaalis bu dul jeex nag la ñuy fay pour génn, ak bërëb yi nga xam ne moom jàppoon nañ ni kenn mun koo laal ci kaw suuf, Iran moxoñal ko. Vidéo ba ngoog léegi xool leen nag ni muy lëkkalee waa Israël yi, ni leen missile yi Iran yi di tiitaleeg ni ñu def seen yaram ne ñi génne daw, ak missile Iran bi ba mu dalee ca télé ba, ñi surtout ndaw soosu nga xam ne moo fa nekkoon. Ndeysaan, nga xam ni ñii seen tàppet gi, man lii lan moo tax ñu doon ay tàppet ba noppi yabaate, man ni ko moom adduna bi réew fuuy, dégg nga maam, yëg seen bopp. Ay tàppet yu mel nii, ñi yow tàppet ba mel nii war ngaa rewantalu. Tàppet kay daa war a di xam boppam. Man bokk na ci li may fi may sama sukkandikukaay yi may gën a xamee ne Israël ñu ngi ci ay jafe-jafe, bokk na ci Xanaan yaa Naftari, mooy waa jooju ma fi dugaloon, ku bon kooku rek. Moom ku toog kooku bu toogee 5 minutes, 5 minutes yu mu dugalul lu jëm ci kaw Gaza wala lu jëm ci kaw Iran yu demee noonu rek, xamal ni Israël newuñu ci jàmm, ndax kooku xeebul dara. Waaye day xool léegi mën naa toog benn 24 heures du dugal dara, bu Amérique defee benn wax wala dara mu gaaw dugal ko wala yu demee noonu. Même boto bii sax fi laa ko jëlee, mooy photo boto boobu.
Ci laa xamee ni kii man bokk na ci suuf si may gën a xamee ni Israël newuñu ci jàmm. Waaw, ndax moom ba mu tàmbalee 7 octobre ba fii ñu toll laax 5 minutes yu muy toog dugalul dara lu jëm ci kaw Gaza, luñ def moo xam ñu fa rey wala luñ fa yàq amul. Boole ci nag ay yéej, ay ñaawalaate yoo xam ni yu ñaaw mo. Waaye ba mu keroog ajuma ba léegi am na ci day toog 24 heures lu dóor, 24 heures du dugal ci seen bi dara. Man bokk na ci li ma tax xam ne nguur ñii ñi ngi dund fitna.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Saliou, ñu ngi lay siyaare, leen ndokkeel ak Cheikh Ibrahima Diouf. Fan yii moom wax dëgg Yàlla jàmbar ngeen dëgg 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 dëgg, surtout nag yow moom. Information yi moom groupe bi moom ñëwuñu kenn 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 ci information yi moom dëgg dëgg direct beeg ni muy amee solo daal ki man wax dëgg Yàlla daal dëgg dëgg jàmbar la. Waaye image bi li ci wax rek loolu man moom ma ci gën a neex. Image yi daal maanaam da ngay xalaat ne ay fan yu néew a néew a néew ñii def nañ lii bande Gaza, tey jii ñu def leen ko directement, mënuñ koo nëbb, mënuñ ci dara. Image yi bu ko Israël mënoon a fexe ba juddu ko teg bët ba du ko def, waaye nag fa xaalu li ma yurid mooy borom bi subhanahu wa taala. Te xam naa ne daal mel ne guerre bi bu jógee moom dëgg-dëgg maanaam réew yëpp yëpp bay bu ñu jéem a jàngi fabriquer ay missile yu mel nii. Li kat nañ moom daa gën a yomb moom fu waaye mën di jógee ab yow la bombar yow toll fa ko toll yow di ko sànni. Iran jëndul benn mètre jënd ko ba yow te fa mu bëgg bomb yi dal moom fay dal di dal la ko Irak am, Sénégal sax na ko am. Sénégal gi daal am bomb raquette yoo xamante ne bii fu mu ko neex ci àddina bi lay toll, maanaam ku ko dóor ko dóor ku ko dóor ab Sénégal dóor la ko. Man de maa ngi jàpp ne maanaam sunu jàmbaar yi war nañoo dem seeti Iran ñu jàngal leen naka la ñuy defee fabriquer missile yu mel nii. Afrique gépp ku ne ci fonto ñu duma la bu kenn fonto. Terroriste yi nekk Mali sëñ ba maanaam ko amoon bomb yi man ngeen faagagal 3 minutes.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Imam, maa ngi lay ziara. Maa ngi koy yéen a ma gën a yéem sax man yéen nit ñi niñ bëgg affaire yi fi mu leen toll daal. C'est të yow boo yeexee dugal sax da nga gis ni la nit ñi di soññee. La waaye sëñ bi imam wax nga li ci gën a neex mooy loolu, mooy doyadi gi nga xam ni Iran tax na ba nit ñi xam ni Israël doyadi na ko ci kaw ci àddina bi. Loolu rek, loolu man su ma gisee ñuy buub seen bagage yi nii di génn ak jooy ak yooyu, sama xol bi ni muy seddee, image yi Gaza yi rek mooy teew ci man. Moo tax may kontaan loolu, man moo ma gënal, moo ma dàqal sax comme ñu naan dee nañ kee dee na kee naa moom, comme gis gi ma leen gis ñu torox noonu ci ñu yuuxu adduna bépp di ko gis, looloo ma dàqal. Rawatina nag saboté gi nga xam ne adduna bi ñu ngi koy saboté. Xam nga xeeti indo yeeg yooyu ñoom dañoo mën a saboté si ñoom seen TikTok yi daanaka Israël rek fi nii loolu rek la ñuy def comme ak yenn réew Afrique yi sax maa ngi gis ñu koy tàmbali saboté goo xam ne di leen saboté ci di def ay misaal, ay xeeti théâtre yoo xam ne dañ koy def mu mel ni diggante Iran ak Israël. Mooy yooyu rek damaa neex comme adduna bi Iran fexe gi mu fexe ba adduna bi xam ne ñii duñ tus, loolu rek man daa setal sama xol bi, Yàlla xam na ko. Ak loolu nga wax ni adduna bi war nañoo yeewu ñoom ñëpp jug jéem a jug seen bopp te jéem a def ni Iran nag, ndax am réew Amérique, moo xam Amérique la, moo xam France la, moo xam réew mu mën a doon, bu defaree ay armoom jaay la ko te adduna bi kenn xamul fu mu jëm. Réew yi ñoom danañ xam ne ëllëg ñoom ñi lay jaay arme ëllëg mën na am seen diggante ñagas ñagas dox ca. Kon buñ lay jaay arme dañuy fexe ba arme yooyu ñu lay jaay boo wëlbatiku woon bëgg koo utiliser seen kaw dana du mën a ne wala da nga ci am ay jafe-jafe. Loolu nag réew yëpp war nañ cee war yeewu ba fexe ñoom bu ñuy defar ay arme ñuy defar ko seen bopp comme Iran, seen xam-xamu bopp, seen man-manu bopp, fexe ba ñi mu jaaxale Israël ñi mu leen jaaxale yow ay nga defar arme yu leen jaaxale noonu. Ndax démb porte-parole arme bu Israël bu Iran bi ñuy waaj a dóor dafa wax ni missile yi ñuy dóor nii dañ ko defaree ak léegi daanaka ëpp na 20 at, ay missile yu yàgg la.
Waaye yu bees yii nga xam ne démb sax gis naa ñuy génne Fatah, mooy boobu ñu tudd Fatah, di ko génne di ko préparé, nga xam yu bees yi laalaguñ ko. Loolu adduna bi, réew yi adduna bi dañ cee war a jànge bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jamaatul islah bayna naas, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di am mbégte lool, di sant bu baax a baax, di am mbégte lool nag, di wax rek nañu yokk ñaan yi bu baax a baax, nañu yokk ñaan yi. Mboolem ñi nga xam ne jëloon nañ ci dog yi sas yi, nanu yokk ñaan yi, nanu yokk ñaan yi. Waaw, ñaan am na solo de, nanu yokk ñaan yi, bu ñu bàyyi mukk ñaan yi, wallahi bu ñu teg mukk ñaan yi li feeg demuñu ba ndam li leer nañ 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 ci ni lislam jël na ko, Iran jël na ko. Bu ñu bàyyi ñaan yi mukk, lillahi wa rasul, bu ñu bàyyi mukk ñaan yi. Waaw, wa ma ramayta id ramayta walakin Allaha rama. Waaw, ñii jàmbaar lañu de, jàmbaar lañu waa Iran, waaye bu ñu bàyyi mukk ñaan yi. Man gëm naa ni ñaan yi am na missile yoo xam ni ñaan yi mën naa tax maanaam mu rëcc li nga xam moom mooy seen doom d'affaires yi. Wallahi alazim, man gëm naa ni ñaan yi mën naa yóbbu missile yi foo xam ni ci capacité missile yi àggu foon, wala mu dal foo xam ni fu metti ci xolu Israël lay doon, te ñaan yi la suñ borom nangu tax mu dévier missile yi yóbbu leen foofu. Bu kenn xeeb sax ñaan, Iran jàmbar lañu, waaye bu nu bàyyi mukk ñaan yi. Dama kontaan bu baax a baax nag, ndax lii li ma ci jàngee dafa bari. Bu njëkk bi muy photo yi ak maanaam zone stratégique yi nga xamante ni Iran visé na ko ba noppi atteindre ko ni mu ko bëggee woon. Léeg-léeg nag ndeysaan ñu am naqaru xol lool ci ni Iran na bàyyi déclaration yi muy def di wax ni dinaa dóor bërëb sàngam, ña fa dëkk nañu tuxu, dinaa dóor bërëb sàngam, civil yi nañu moytu, dinaa yàq nangam, nañ fa jóge. Ba ci bi muy waaj a bombardé tey li mu wax leer na, ña fa nekk di liggéey nañ fa jóge, dina ko bombardé. Xam nga loolu bu dee ñun léeg-léeg ñu am naqaru xol ba dañ naan comme Israël dañuy bett di nu rey nanu rey, mais xam nga man loolu li ma ciy jàngaate mooy gis nga guerre bi dafa wanewaat leneen. Li mu wanewaat mooy xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñuy wax ni dañ ko laaj ndax jullit maanaam seytaane mën na koo jàpp ba mu mooy Yàlla, mu ne waaw. Ñu laaj ko ba xam mën naa seytaane mën na ko jàpp ba mu naan sàngara wala ak yu bari, mu ni waaw. Ñu ne ko waaye ndax jullit dana fen, mu ni déedéet. Man dama ci jàngaate loolu mooy Iran dañuy jëfandikoo ñàkk a wax, maanaam dañuy moytandiku ñàkk a wax lu amut, dañuy moytandiku lépp loo xamante ni maanaam l'islam da ko bañ. Man ni ma gis ni ma jàngatee ci guerre bi dafa bari. Waaw, bi ci topp mooy dama cee jàngatee njàmbaar ak fit gu rëy gu mat sëkk gu Iran wane ci kanamu àddina bi. Fit wi wallahi lazim américains yi amuñu ko. Coole fi ne rek ñuy wax di bari làmmiñ, di yaatal làmmiñ, mais dogu ak fit wi ne ci Iran yi, ne ci xawsu yu ne Yàlla xam ne néew ci américains yi, néewul ci kenn. Ndax am na fit woo xam ni bu fa àggee da nga xam ne lii fitu maanaam fitu gëm la, maanaam problème, maanaam question de foi la, gëm. Léegi gëm-gëm googu nag nga xam ne day nekk ci jullit bi, jullit bu dogu bi, muy moo xam muy nekk ci Ansarullah wala mu bokk ci Iran wala fu mu bokk, ba ci Hamas ñi, da ngay gis ni dogu gi ñuy am moo leen di seen dogu googu mooy tax daanaka bu gaynde taxawoon ci seen kanam te yoruñu lu dul seeni loxo tamit dañ koy song, dañuy obligé song gaynde gi, ndax gëm googu day dem a dem ba day far ak ragal ak yokki yokki ci sa xol ba nga xam ni yow boo jàkkaarloo nag gaynde wala téeméeri gaynde itam dogu gi nga am sa xol day dem a dem a dem ba dogu gi day far lépp luy ragal, ba yow da ngay jàpp ni lépp lu taxaw ci sa kanam yaa ko mën, dootoo am dara looy xalaat, dootoo am benn calcul. Gëm googu moo tax ma ni la fit wi nu am Yàlla xam na ni man gisuma kenn ku ko am. Waaw, fit wi mu am gisuma kenn koo xamante ni ku ko am la. Léegi nag loolu bu fekkee ni Amérique wala Israël wala ñi ànd ak moom gis nañ ko ci ñii, danañ deltu ginnaaw bu baax a baax. Lan moo waral Europe ñoom seen bopp ñu ci bari ñu reculer, nanguwunoo dugg ci guerre bi. France gii ngeen gis làmmiñam a rëy rek, làmmiñam a rëy rek. Bi ci topp mooy France ñu naan indi na ay avion ca Israël ngir intercepter. Gis nga France zone boobu lim fa am ci ay intérêt bariwul. Da koy maanaam moom saytaane la boo xam ni day def loo xam ni day bëgg ñi ko ëpp doole Dugg ci ku mel ni Amérique ak ay Grande-Bretagne daan ne comme France yabal nangam ak kon bu yeboo nangam ak nangam. Mais Amérique xam na intérêt yi mu am ci gox boobu, kenn amu ko ci, du Angleterre, du Allemagne, du keneen. Liñ ko fa mën a yàqal mënuñu koo yàqal kenn ci les grandes puissances. Waaw, moo tax ñaari guddi yim fi digge yépp naan Taxraan nanu génne danaa ko def safara, ba léegi gis ñu ci dara. Xam na Iran missile yi mu génn nga xamante ni xamuñu sax missile yi nu mu tudd, xamuñu sax missile yi nu mu tudd. Waaw, moo tax lii dañ ciy jàngatee ni maanaam l'islam rek kay dëgg, l'islam rek kay dëgg, wallahi alazim. Malgré lii li nga am lu la naqari, mais da ngay xam ni l'islam rek kay dëgg. Waaw, ayyadahum allahu wa nasra, yal na Yàlla dolli na dimbali.
Waaw, taalibe Cheikh Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax di la nuyu. Macha Allah, xam naa nag dugaloon naa fi ay photo tey. Photo yooyu moom soo bëggoon naa moom nga dem gëstu ko moom ñëw leeral ko groupe bi daal, nga xam naa ne loolu yaa ngi koy gën a mën moom. Mooy photo yooyu nga xam ne barab yu am solo yooyu Iran laal ci bombardé ci Israël, nga xam ni barab la yoo xam ne daa mel ni moom laal na seen xol bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu daal xam naa ne boo ko mënoon a gëstu ñëw leeral ñu ko barab yi dëgg dëgg lan mooy seen njariñ, lan daan jariñ Israël ak lan la moom dana baax daal.
Lii itam mbokk yi lu mat a bàyyi xel la, radd bii mu def ci jullit bi nga xam ni dafay tàqale di wax ni bul dimbali waa Iran, ndax ñoom Iran seen xeex bi xeexu du xeexu diine waaye xeexu àdduna la. Mu ni ñooñu lay radd. Mu wax ni xanaa du amul xadis bu wér, xadis sarif boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni unzur axaaka zaliman aw mazluma. Xanaa yonent bi waxul loolu, ni dimbalil sa mbokk jullit moo xam moo tooñ wala dañ koo tooñ. Ñu laaj ko Mustafa alayhi salatu salaam, sa mbokku jullit bu tooñee noo koy dimbalee? Mu ni danga koy xamal ni ko yaa tooñ. Loolu dimbali la, taxaw ci wetam dimbali ko, rawatina buñ ko tooñee. Mu daal di wax ni nag kañ la jullit bi commencé di tàqale diggante sa mbokkum jullit munu tooñ ci diineem ak sa mbokkum jullit munu tooñ ci àdduna? Loolu kañ la ko jullit bi tàmbalee def? Kañ la ko tàmbalee def? Kan la ko tàmbalee def? Waaw. Mu daal di wax ni lan mooy dalilu ngay wax ni waa Iran ñooñu ay nooni l'islam lañu. Ñoom buñ dee nooni l'islam, kon yahudi ñoom nooni kat ñoom ñoo gën a tar ñëpp, ñoo gën a tar ñëpp ay noon ci noonu l'islam. Ñooy ñi gën a bañ jullit ñi, muy yahudi. Daal di wax ni li ciy tegtal mooy nas bu wér ci alquran buy wax ni la tajidanna ashadda annaasi adawatan min alladina amanu alyahud. Loolu alquran a ko wax. Da nga leen fekk ñoom yahud yi ñuy ñoo xam ne ñoo gën a tar, ñoo gën a bañ jullit, ñoo gën a tar ak mbañil jëme ci jullit ñi. Waaw. Kon teqale ni jullit bi waa Iran waruñu leen dimbali ndax lii xeexu duni àdduna la, loolu ak ndof dëgg la, ak coxar la, ak mbon la, ak bañ sa bopp la, ak weddi yonent bi la, loolu ak weddi alquran la. Loolu maanaam dafa wuuteeg alquran li ñuy jàngal. Moo tax texte bi lu am solo la.
Waaw, Saliou Sëñ Moustapha, wax nga lu am solo de, wax nga lu am solo. Bi toll nii ñu bëri ñu ngi weeru nag. Guerre bi weer na ñu bëree bëree bëri. Am ñoo xam ni daal seen position bu ñu amee nii, wax dëgg Yàlla ci Iran doy na war trop trop trop. Nan nga mën a farale ab yahud? Waaw, lii nag day wane ne am na ñoo xam ne dañoo topp ay idéologie pour intérêt, pour xaalis. Waaw, weer wu dee ñu am ci dara. Loolu nag ñoom wala affaire yi bu jógee bu ñu waxee rek da ngay xam. Mais am na ñoo xam ne tamit wax dëgg Yàlla topp nañ beneen idéologie bu bokkut ak idéologie chiite, waaye ñoom Iran lañ faral. Mooy ñi nga xam ne moom dañoo topp yoon woowu rek ngir jaamu Yàlla kese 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 kese. Waaw, jamono bi ñu ngi naqaroo li nga xam ne moo xew biir Iran, te ñu ngi ñaan Yàlla Iran Yàlla dimbale ko. Mais am ñoo xam ne bu ñu waxee rek nga xam ne ñii bañal lan denc. Waaw, lii kay li nga wax dafa leer ci hadis bi, dimbalal su mbokkam jullit bu tooñee ak su fekkee tamit dañ koo tooñ. Waaw, ay nga naan Iran ab noonu kii la, noonu islam la. Yahudi kay kan moo leen gën a tar? Amut ci àdduna. Waaw, amut.
Waaw, professeur Mbaye, ñu ngi lay ziar baax, di ziar suñu papa Serigne Mouhamadou Amine Diop.
Teewlooguma audio bi sax. Gis nga loolu mooy idéologie bi gën a yées bi nga xam ne lu dal jullit ñi tey moo ñu ko dalal, moo ñu ko teg. Te moo di lan? Xalaat yi jàpp ni ko wuuteel pas-pas rek kooku da nga ko war a takk fiir, mooy comme ni ko wahabi yu ne di defee ak seen xalaat yu ñaaw. Boo xoolee mel wahabi yu ne kese ngay gis ñuy jóg di dal ci kaw Iran naan xeex bi waaw dañ ko war a nangam kii nangam sax wahabi yu ne kese, parce que dafa am njàngale moo xam ni dañ koy dugal ci seen xol, maanaam lavage cerveau lañ leen di defal. Li ne woon ci seen xol ak seen xel yëpp lañu raxas ba mu set wecc, def ci yow bañ sa mbokku jullit, mbañeel goo xam ni mbañeel googu waroo ko woon a bañ kenn ku dul kenn koo xamante ne day wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Waaw, fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illallah. Lii la magi tasawuf yëpp jàngal seen jàngal ñi leen topp. Mag ñëpp rek laa wax, mépp magum tasawuf mu baax loolu nga jàngal sa waa kër, mooy bu leen noonoo kenn koo xam ne ab jullit la, ndax ñoom xamoon nañ fi àddina bi jëm, ndax jàng nañu xam nañ ni li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam dara du ci dañ, muy nii lii nii am tey, muy tàqaliko bi nga xam ne jullit ñi tàqalikoo nañu ba tax ñu ñuy néewal doole dinu kii lu nekk ñi dinu ko def. Voilà, moo tax il faut ñu booloo def benn say, xam ni lii suñu xeex la, du xeexu kenn, kenn duñu ko xeexal ci suñu place, ñun ñoo ko mën a xeexal suñu.
Waaw, xam nga boo taxawee ci buntu nooneel di wax wala mbañeel, sa xam-xam sax day réer. Ndax oustaz boobu ñun daal loolu ñëpp xam nañ ne borom xam-xam la, waaye ki rek moom dafa li mu waxee dafa suufe lool, suufe suufe lool sax. Waaw, yow kii ña ngi ko tooñ, ñi ngi ko tooñ attaque ko muy défendre boppam, kooku kay wax dëgg Yàlla nag moo na ci dëgg. Te moom Iran sax ci jihaad la ne, ndax dañ ko attaqué. Man xatala bi dooni maalin fa huwa shahid, képp koo xam ni rey nan la ci li la rey mooy doon défendre, nga doon défendre sa bopp wala nga doon défendre sa alal pour bañ ñu nangu ko, da ngaa sayid. Kooku kay kon ci dina la nekk toll nii, ci yoonu Yàlla Iran, ci yoonu Yàlla la ne jamono bii. Waaw, yow nga nekk jullit, voilà, war a faral Iran naan ay non kii bëgg laay réew mi daal, affaire yi daal doy na waar daal, doy na waar de. Waaw, tax yal nañ Yàlla dimbale, yal nañ Yàlla fayal suñu mag ñi. Dëgg Yàlla noon gi moom ñun moom képp koy oote woo tasawuf moom wax dëgg Yàlla, même bu Arabie Saoudi doon xeex sax Arabie Saoudi ngay faral, même bu kii doon xeex sax nu mu tudd sax waa bi si doon xeex sax ñoom ngay faral. Loolu nag borom xel yu leer yi ñoo ko mën, waaye ku sa xol lëndëm Yàlla jégal ma. Waaw, yenn yi moom yenn position yi moom doo ko jël.
Waaw, jullit bu defaru kay même bu wahabi yi nañu doon xeex ñoom ngay faral. Waaw, ñoom ngay faral, ndax ñi nga xam ne ñii xëy na am nañu lu bari lu ñu réere ak lu ñu fas loo xam ni bokkul ak li ñu waroon a fas ba tax ñu noonu seen mbokk jullit. Waaye bu doon jàkkaarloo ak yéefar wahabi yu ne ngay faral, wax di mooy ñi ngi kennal Yàlla. Waaw, seere baatu seere yi nangoo doon jullit, malgré nag am nañu pas-pas yoo xam ni wuute nañ ci lool ak mag ñu baax, tàmbalee ko ci yonent ba ci saxaabatul kiram, waaw, ba ci taabiin yi ak atbaaru taabiin yëpp wuute na nag ñoom ay pas-pas yu baree baree bare. Waaye ànd ak loolu yëpp nag buñ doon xeex itam ñoom ngay faral contre yéefar yi, buñ doon xeex ñoom ak yéefar yi ñoom ñu ngay faral. Waaw, ñoom nag loolu moom xalaatuñ ko moom, loolu moom xalaatuñ ko ñoom.
Taalib sëñ Moussa wala Cheikh Ibrahima sëñ Saliou, foogoo américains yi dañuy nappaat rek, parce que nii lañ defoon ci musiyoone yi. Damaa defe gis nga waa Yemen gii, non bis bu guerre bi jeexee gars yi danañ leen jàppale. Gis nga Yemen gii danañ fi mos a yor arme yoo xam ne ñoom it dana yéeme lool, parce que
Non, maanaam jom ji ñu am ak fulla ji ñu am ak maanaam fayda ji ñu am Yemen, te dama gëm ne li ne ci bopp iranien yi def nañ ko ci seen bopp yi, man loolu laa gëm. Te Yemen xam nga dañoo am relation ak Chine ak Russie. Te ñoom fi ñu nekk ci géej gi noonu, man am na benn journaliste bu ma lire Al Jazeera xaw ma benn muhallil siyaasiya, mu ne maanaam armée Iran bi nekk ci géej gi, maanaam niñ préparé sax ñi nekk ci terrain bi mu préparé wuñu ko. Iran dañoo pare de, parce que xam nañ ne lii mooy benn mooy ci la ñuy jaaree ñàkk ba faw.
Waaw, Serigne Ali Diagne, ñu ngi lay ziar baax. Amiin ya rabbal alamin, Yàlla na suñu borom nangu ñaan yi, doole dimbali l'islam. Yémen, waaw, parce que Yémen boo xoolee ñoom it fi ñu mën a féete Iran dafa bari, ndax Iran mi ngi sóoraale digganteem ak Saoudien, bis ñëw xëy na rinkum mën a dox seen diggante, ndax xam na ni moom it pro américain la moom Saoudien. Bi ci topp mooy ña fa ne néewuñu siiw lu dul Iran nërmeelu, te xam nañ ni bu loolu doon am, maanaam Yémen xëy na bu fekkee ni li leen Iran wala jàppale dëgg-dëgg jàppale na leen, kon su boobaa moom dana ko mën a fattal bunt yu bari côté boobu, wet googu. Bi ci topp mooy accès bi mu am ci mer Rouge, maanaam Iran amu ko, ndax moom daf koo jëf complètement, téyel ko boppam. Américains yi dañuy sóob rek, ñoom Britannique mënuñu faa def dara loo xamante ni lu dul ne Yémen dina leen sonal. Waaw, moo tax Yémen googu bis bu Iran gën a jóge ci lii, gëm naa ni dina leen gën a renforcer, dina leen gën a renforcer, te loolu tamit intérêt Iran lay doon, intérêt Iran lay doon. Waaw, man daal li ma gën a bëgg mooy niñ ko daan waxee rek, te moo di Hezbollah fexe ba jël Liban. Waaw, ni ko Houthi yu ne réussir fële ci Yémen, ñoom it ñu réussir ko noonu. Iran Yàlla na jóge ci léegi jàmm ak victoire, waaye mu fexe ba nangu Suuriya gi, na fexe ba nangu ko, na fexe ba nangu ko. Serigne Saleh, li lay xamal ni maanaam Israël coole fi ne rek waaye duñu dara, mooy xoolal depuis ñu commencé maanaam opération bii nga xam ni mën nañu wax ni maanaam c'est une opération patriotique, loolu laa ko mën a jàppee ci opération patriotique, maanaam population bi ñoo def seen opération bopp di lëñ matu ak luqati ñi nga xam ne ñooy espion yu Israël yi ci biir réew mi. Depuis ñu commencé opération yooyu ba léegi, kan nga déggati ci kilifa yi ñu ne rey nañ ko biir Iran? Kon da nga xam ne li leen daan rey ci seen biir, maanaam ci biir Iran la doon juddoo, mais du fra bu Israël yi jógee Israël, mais li leen daan rey da ngay jàpp ni mooy lii nii. Waaw, mooy li ma wax démb rek, mooy ki lay rey boo dëkkee ak moom mucc du yomb. Waaw, waaye nag suñ borom rek moo mën a muccal.
Waaw, Israël moom du bàyyi. Xam nga yahud dafa rëy, maanaam loo ko mën mën du tax mu bàyyi. Fi ne nii maanaam nii mu demee nii mu ñu bàyyi moom échec la ci ñoom total, échec la ci ñoom total ndeysaan.
Waaw kay Serigne Jamil, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Selon daal li ma ci def ci ay recherche mooy missile balistique yi mën na, maanaam mën na joti ba 3500 ba 5500 kilomètres, 3500 ba 5500 kilomètres selon recherche yi ma ci def. Néew mu mënu coo jot nag, waaye yaakaaruma ni arme yooyu Iran am na ko. Waaw, en tout cas missile yi nga xam ne ay longue portée la, bu ci joti 10 000 jëm kaw kilomètre, ah bu fekkee am na itam xëy na mën na am, yaakaaruma ni moom Iran am na ko. Mais nag moo tax boo xoolee Iran sax bi muy menacé Amérique pour bu ñu duggee ci guerre bi, mais ay base militaire am yi nekk ci Proche-Orient bi ak Moyen-Orient bi, ñooñu la ko menacé, ndax ñooñu moom mën na leen a atteindre na mu gën a gaawe sax, na mu gën a gaawe, ndax vitesse yi nga xam ne moom la missile iranien yi di daw moom dafa gaaw lool, surtout nag yi nga xam moom moo tudd hypersonique. Yooyu moom gaaw na lool. Mais nag mën na jógee am New York, jóge fële ba Iran dem ba New York, moom yaakaaruma ko. Mën nañ ko am nag, xëy na nëbb ko, waaye sinon daal bu fekkee missile balistique yi nga xam moom laa def ay kii moom na leen ni 3500 ba 5500 kilomètres la nga xam moom la mën a daw, te diggante Iran ak Amérique 10 000 et quelques kilomètres.
Waaw, si Moussa, ñoo ngi lay ziar baax, macha Allah, jërëjëf ci leeral yi. Kon daal jàpp nga ni amu ko daal. Waaw, ndax ñoom satellite yi nga xam ne moom la ñuy dóor mu dem ci kaw asamaan si, xaw ma ci jaww ji, loolu noonu li muy daw, xanaa kon guddaayu diggante boobu, guddaayu Amérique ak Iran ko gën a sori kon, ndax man damaa jàpp ne bu fekkee guddaay boobu noonu moo gën a sori, kon war nañoo mën a am loolu. Waaw, satellite yi dem ci kaw jaww ji, wala da dul sori, wala da dul sori ci jaww ji, am espace boobu noonu, kayawaay bi da dul mat noonu daal, maanaam du sori lool lool, du toll noonu ci ay kilomètres.
Waaw, waroon nañ ko am de, Yàlla nañ ko am waay. Nga xam ne bu leen neexee toog fi ñu toog yóbbu mu dem Amérique. Waaw.
Waaw, Serigne Jamil, waaw, en tout cas satellite yi moom dañuy kawe lool, dañuy kawe lool, ñu ni 300 ba 36 000 kilomètres mën na ko def ci digganteem ak suuf. Voilà, mais nag missile yi moom, bu dee missile balistique yi ma gis moom, yi ma doon saytu moom, mel na ni xam naa ni seen digganteeg yi nga xam moom la ñu daw moom, loolu laa ci gisoon muy 3500 ba 5500 kilomètres. Mais bu dee satellite yi moom, seen digganteeg suuf day mën a sori lool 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 lool.
Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaara. Nga ne gars yi dañuy mujj di dóor ci montagne yi.
Waaw, xam nga est-ce que du Mossad? Non, Iran, sëñ Saliou, est-ce que xam nga ni Iran am nañ sens fi gars yi jamono ñoom ni ñu def Hezbollah lañ leen doon def. Est-ce que xam nga loolu? Moo tax ndeysaan bakkan bu dem rek yóbbaale na ay jàmbur.
Wallahi, bakkan bu dem rek yóbbaale na ay jàmbur. Parce que am na ci koo xam ne feek dafa am na ci koo xam ne feek mu ngi dund rek, moom ak demam day yóbbaale musiba yi bari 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 bari. Waaw, sant Yàlla rek.
Waaw, seen dóor yi tey de xéwa ci montagne yi lañ doon dóor de, ak am na benn aéroport, yaakaar naa sax Croix-Rouge tamit daa mel laal nañ ko. Waaw, ci montagne yi daal lañ doon dóor. Waaw, xam naa ne nag dañoo xalaat ni mën naa am comme Iran moom ay montagne yi kese la, yàkkul ni ci roñ montagne yooyu ci la bagage yi nekk.